Mbokki internetu MPROD TV, tey ñu ngi Touba fekk si borom xam-xam muy Serigne Malick Basmala. Jëmm la joo xamante ni dafa liggéey bismillah ba basmala wuy si ko. Mu ne ma kaay ma am lu ma la leeral njariñ yi ci bismillah. Kon kii borom xam-xam la, tey dana may ay secret. Danañ waxtaanee yi xew ci dëkk bi. Mbokk yi, kàngam la te borom xam-xam la, te li ko Yàlla may bëri na. Bokk na ci xam-xamu gisaane. Dinañ ko laaj kan mooy nekk président Sénégal 2024 ak ban candidat moom moo nar a sonal ki nga xamante ni moom mooy candidat bi état samp. Parrainage yi danañ ci waxtaan, andi ci ay leeral. Ñi nar a am ay jafe-jafe ëllëgu Sénégal tamit danañ ci dugg. Mbokk yi, jëmm ji borom baatin la, Serigne Malick Basmala. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak askan wi, ñu soog a dugg nag ci dëgg-dëgg émission bi, waxtaanee li xew actuellement ci Sénégal.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nii siyaar ñëpp, di siyaare waa Sénégal ñëpp, rawatina nag waa diaspora bi. Te ñu ñëwaat indiwaat lu bees tàkk, ndax dégg boo xoolee dañu ñoo gis li waraloon mooy dañoo yokk bar xam-xam. Côté Inde lépp na ci xam-xam bu ñuul. Ndax fi jamono toll, boo amee xam-xam bu weex juddu ci, seen maam juddu ci, da nga koy boole xam-xam bu ñuul, ndax nit ñu bari dañoo ñuul. Loolu moo tax tey ñu ñëwoon in leeral xam-xam fii ci MPROD TV, incha Allah.
Xam-xam bi bokk na ci kone Touba ak Mbacké ak dëkk yi wër fii ba Njaareem. Daan la sëñ Malick Basmala dafa maîtriser turu Yàlla. Sëñ bi, bala maa dugg foofu, damay ñëw ak yow ci seet. Nga ne am na xeetu seet goo xamante ni jàngewu ma ko fii, Inde laa ko jàngee. Seet googu ban xeetu seet la?
Waaw, xam nga dégg sëriñ dëgg, bala ngaa doon sëriñ, faaw nga mën a seet. Soo mënta seet, mënoo ñaanal nit. Man damay naan sama seet bari na sëriñ ci wax ci seet ci internet bi yëpp seetuñu. Man mi man maay seet. Ndax ma su ma xamee sa tur képp, bu ma ko xamee, moo xam sa tur dëgg la wala mu nekk sa surnom, dama la ciy wax li ñëwagut.
Li ñëwagul.
Wax la li nga teewee.
Li teewee.
Wax la li ngay dund, wax la li nga weesu. Nga xam ne sa dund gépp dama koy complété. Te bu ma la seetalee, ci laa lay wax li nga war a jëfandikoo ci alxuraan. Ndax kenn ku ne dafa lu war a jëfandikoo ci alxuraan.
Kenn ku nekk dafa am saar wu tolloo ak moom ci alxuraan, nit ku nekk.
Kenn ku dafa am 114 saar, kenn da nga ci am ab saar. Man maa lay wax saaru nangam moo gën ci yow nga jëfandikoo ko. Dama lay wax ne wan turu Yàlla ci la la war a ñaanale. Ban cuuraay la la war a ñaanale. Ban parfum la la war a ñaanale. Wax la ba wax la sax ban couleur nga war a sol. Wax la ba wax la sax li gën ci sa dëkkuwaay, ba xam penk wala soow, wala ci sa dëkk bi nga dem te penk wala soow wala gànnaar moo gën ci yow. Nga xam ne seet googu bu mu la xasee ba defal, at mépp ñetti yoon nga ko sañ def. Añ mépp ñett laa la ko sañ def. Mi seet googu. Nga xam ne seet googu mën nga koo wër ci àdduna bépp, lu dul fa ma ko jëlee ci Inde ak ci gëstoo fa ma gëstoo, mënoo koo am ku dul ci man. Te loolu yaakaar naa ku ci jublu ci da nga ko xam, te bëri na ci diaspora bi ñoo xamante ne xam nañ ko. Muy seet googu nga xamante ne mooy seet googu ma la wax, nga xam ne sutur képp laa jël, wax la ci loo xamante ne kenn ci ñoom mun la ko wax. Man képp maa la ko mën a wax. Muy seet googu, parce que àdduna bépp laay lëm wax la ko. Mën naa la wax ba wax la kañ ngay faatu. Waaw, dama la koy nëbbal nag. Mën naa la wax ba wax la ñaata ngay dund. Mën naa la wax ba ñaata doon nga am, ñaata soxna nga am. Mën naa la wax ba wax na sa wërsëg ban métier mu ci gën. Ndax nit léeg-léeg mu tukki fekk tukki gënul ci moom. Am na ko toog moo gën, dëkk ndox moo gën ci moom. Yëpp dama la koy leer ci seet gi. Ak lan mooy sa gàllankoor ak lu mën a doon.
Sëñ Malick Basmala, dafa am lu ma bëgg tamit ñu dugg ci andi ci leeral. Dama laa wax ci nopp, nga ne ma xanaa xamoo enn ngay gis jigéen dem ñibbili góor, ay mbokkam wax mu saaga leen, ndekk yoo waa ji da koo nopp, da koo téye ci gàllaaj. Ma ne la nopp, nga ne ma man nopp li ma ci amoon rek gëmu ma ne nopp féet na kaw. Nga ne ma xamal naa beneen xeetu nopp boo xam Inde laa ko jëlee, muy boole góor ak jigéen.
Waaw, xam nga seen dégg boole góor ak jigéen, man minimum 24 heures laa koy liggéey.
Minimum 24 heures.
Lu mu yàgg-yàgg une semaine.
Yàgg yàgg une semaine.
Seen ñaari tur su ma ko xasee ba am. Yaakaar naa gis nga fas gi.
Waaw, lii de wuñu faalaay toqe.
Nga xam ne képp koo xamante ne yaa ngi dox ci ñaan, xam nga lu ko tax a jóg. Nit ki bu juddoo, li nga koy njëkk a laxas mooy perkaal bi weex la nga koy njëkk a laxas. Bu faatoo, juróom-ñaari perkaal la nga koy laxas. Kon nit lu weex moo jiitu ci moom, moo mujj ci moom. Moo tax wëñ gi weexaay bi ñu ko ci liggéey. Man nopp su ma ko dee liggéey ci 24 heures laa koy liggéey, wala une semaine. Indil ma koo xam ne toog na 10 at déggul jëkkëram. Indil ma koo xamante ne bëgg naa takk jabar, mbokkam mi yépp nag kenn du la ko may. Moo xam góor wala jigéen. Soo ma ko indilee 24 heures, ma noobal ko ko. Minimum une semaine. Loolu sax da koy jéggi. Indil ma tubaab. Tubaab boo xamante ne yow da ngeen di déggante yéen ñaar, nga bëgg ko. Mosoo koo wax dara. Ma noobal la ko ba mu topp la moom kam mu topp la kam, maanaam ni xaj ju xaj toppe borom. Man sama nopp noonu laa koy def. Man sama nopp bala ma ko liggéey, dama lay natt ba pare doo ko liggéey. Man sama li may liggéey dafa ànd ak nopp, jubóole, noot, tàggat. Ñett yëpp la àndal, ñeent yëpp la àndal. Moo tax mu am doole. Nga xam ne nopp bi fi ma gëstoo, bu la ko dee gëstul, Dañuy boole ñaari xari góor ak ñaari xari jigéen. Ci leen koy isin. Fu mu mën a nekk xar mi doo koy wëri. Soo xasee ba def góor, fu mu mën a ne day wëri jigéen. Comme na fekk su ko doom jàmm, day taxal koy mbokkam. Bu dee jigéen la, day wëri ko góor ki, fekk su ko du am jàmm. Mooy noom gi.
Nga ne ma wàllu garab, dama cee am xeeti garab yoo xam ne day faj. Gis nañ ne pour nga gis indien bu feebar lu jafe la. Nga ne ma faj am na xeeti garab yoo xamante ni Inde laa ko liggéeyee, fa laa ko gëstoo, fa laa ko jëlee. Ci wàllum faj rek lay dox. Léegi ñu dugg ci faj. Yan xeetu garab mooy faj? Bokk na ci néew kàttan, hémorroïde ak siti ak yeneen xeeti jàngoro yi nga xamante ni garab yi jëlee nga ko Inde. Tey bëggoon naa nga wan ko Sénégal yi, ñu jël ko benn par benn.
Waaw, xam nga seen dégg, xam nga jamono ji boo xoolee kattan dafa manqué lool ci gone yi. Rawatina nag waa Sénégal. Bokk na ci la koy waral mooy lekk gu bari gi. Bokk la koy waral mooy ñaalo gu bari gi. Bokk la koy waral ñàkk vitamine. Waaye damay naan sama pot bii, indil ma koo xamante ne am na 70 at laa tàmbalee. Jàpp 18 ans. Traitement bi 7 jours la nga wér. Man damay faj.
Man da ngay wér ci wàllu kattan.
Da ngay wér, man calmement damay faj. Bu fekkee ne lu la ko mën a dal, boo xam da ngaa néew kattan, moo xam da ngaa gaaw a daanu, moo xam sa awra day jug di gaaw a rees, ak lu la ko mën a teg, sama pot bii bu ma la ko joxee, ak lu ma doon da ngay wér. Amal 70 at ba 18 ans. Donte tële da laa dab, boo ñëwee dama lay faj. Te kattan bi soo ko defee, da nga mën a see gàtt gàtt, da nga mën a see 20 minutes. Deuxième ba nag moom bàyyil noonu. Deuxième ba nag bàyyil noonu, ndax garab gi 18 garab laa ko liggéey. Te 18 mooy xayu. Ci laa ko ay xayu nag mooy luy dundal. Moo tax garab gi ci laa koy liggéey. Moo tax garab gi fan fi ñu ko dem ko so 18 garab yi fan koy fekk. Maanaam garab gi pour jëlee ko fi rek caaxaan la, ndax kattan gi mu am. Kattan googu mi am na, garab googu noonu lu ko raw lay def ci nit, te lépp sa naturel la. Amul benn effet secondaire. Sañ nga ko naan boole koog meew wala ndox mu tàng nga jëfandikoo kuddu suba, kuddu bala ngay tëdd. Suur bi nga def nga tàmbalee yëg sa bopp. Dama bëgg ñu xam ne xam-xam dafa am. Te dama ko bëgg a wane ci sama xam-xam bi. Moo tax ma renouveler waat xam-xam bees tàkk, indiwaat ko. Ngir jamono bu dee dox da ngay gën a dox. Te loolu day am solo seen dégg.
Bu fekkee ne ba tey wàllu lii lan la, sachet bi?
Waaw, sachet bi, xam nga dégg hémorroïde dafa sonal ñu bari. Rawatina hémorroïde bi nga xam ne dafa génn ak bu dugg bi. Ne hémorroïde daf lay yóbbu ci ñàkk am doom. Daf lay yóbbu ba tey ci néew kattan, dafay delloo awra ci lu bare bare bari. Te bëri na ñu dal ñu bare bari ñoo xamante ne te boo ko sàggunut am na day na ba dañ koy opéré. Te loolu lépp mënoon naa ñàkk. Sachet bi ma ciy joxe nag, su ma la ko joxe ci hémorroïde ba nga xamante ne dafa génn, maanaam balaa 3 fan, maanaam jëmmi góom bi génn, taab bi génn, da koy reesal. Bu dee set sotti deret, da koy wëral. Bu dee bu dugg la ba xam ne day xurxale biir bi, di ko metti, di la seere, maanaam day raxas sa biir ba mu set wicc. Mooy garab gi nga xam ne garab la goo xam ne kenn xamu nu mu toll ba tey.
Bu fekkee ba tey ci garab gii nii, parce que bii tamit gis naa ne sunguf la.
Waaw, xam nga ñàkk am doom dafa yaatu. Te dangay gis jigéen ji say ay at sëy ak kër, la tax sëyam naqari mooy ñàkk am doom. Bu dee góor day am kersa. Nga xam ne ay mbokkam dañ koy wax lu ne. Te loolu faaw ñu dimbali ci nit ñi. Te fu ne lay dem ci hôpital di faju. Léegi may nit ci garab goo xam ne moo nekk garab gi. Mooy koo xam ne da ngaa taxaw, wala koo xam ne tàng ay at amoo doom. Moo xam góor la wala jigéen. Donte bari na lu koy waral. Néew ndox dana ko waral. Ndox mu woyof dana ko waral. Wala jaan gu néew dana ko waral. Ndox mu si dana ko waral ak lu mu mën a doon. Waaye garab gii nga xam ne ci laa koy liggéey. Mooy garab gi. Nga xam su ma la ko joxee, mi muy nam del déglu déggu chaque jour ma la 7 fan laay joxe, mooy date bi. Ndax 7 fan ñoo am muy 7 jours. Su ma la ko joxee, jàppal sa weer, jàppal sa tudd, jàppal koy tudd doom. Waaye soo boobaa tamit doom ju góor ngay am. Waaw, ndax secret, ndax sirr bi sirr Muhammad la. Ci laa koy liggéey. Mooy secret bi nga xam ne bu ma la ko joxee, ku mënta am doom, ku mën a doon, su ko jëfandikoo day am doom. Bu dee ku ko daa am ba taxaw, bu paree maanaam taxaw ga Yàlla da koy saafara ba mu wér. Ci 7 fan nag lay doon. Nga xam ne moo nekk doom garab gi nga xam ne moom laa ciy joxe. Nga xam ne kon képp koo xam ne daa nga joxtu ñàkk am doom ak ñaata sëy nga am, moo xam góor wala jigéen, bu la ko joxee traitement bi, 7 fan nga wér. Boo duggee sa weer da ngay, boo jógee sa weer da ngay jël am doom.
Dégg naa càng nit ki ci alal tamit Yàlla may na la ci. Nit ki bëgg xaalis rek seet ci Serigne Malick Basmala.
Waaw, xam nga dégg. Xam nga alal ak ibbukaay day la am solo. Man nag su ma ko dee liggéey, damay dem ba ci am, dama am jàññ xoronam boo xam ne spécial la. Fa laay jëm. Jël sa tur, sa tur ndey, sa date de naissance ak ñaata poids nga am. Nga xam ne lii mooy samp gi. Dana jaaro dana ci bokk jaaro. Ban couleur jaaro nga yor. Damay jël ban ndomba nga war a jël.
Boole ci nag càngaay bi. Te du ci am, damay xool ba xam ban sarax moo gën ci yow, ba xam giléem nga war a génn ci samp gi, wala nag nga war a génn ci samp gi, wala xar mu yeex nga war a génn ci samp gi. Boo ci war a génn ba ci aw fas sax boo ko war a génn, wala mbaam sëf sax dama koy xam. Nga xam ne su ma la xasee ba defal ci wàllu alal, soo nekkee Europe, nekk diaspora bi, nekk fa di liggéey ak lu mën a doon, entreprise lu mën a doon, wala nga fay liggéey, maanaam mën ngaa waat ne da nga am alal. Bu dee yaa ngi réew Sénégal, ma defal la ko ni la ko defalee, ndax mbir mi mbirum rawaan ak mbirum jinne. Su ma la xasee ba defal la jaaro bi, defal la ndomba gi, defal la càngaay bi, boo ko am nga am, ku amul nga am, ku samp nga samp, ku sëmbul nga am, ku amul kaaraange nga am kaaraange, ku amul kaaraange nga am kaaraange. Te képp ku la laal dana yàqu, képp ku la liggéey dana yàqu, képp ku la catu mun laa jàpp, képp ku la bëtu mun laa jàpp, képp ku lay liggéey mun laa jàpp, képp ku la njabar mun laa jàpp. Ndax samp bi dañ koy sécurité goo xamante ne bu doon émission danaa la wan jumtukaay bi ñu koy defee ak ni ñu koy defee, waaye jumtukaay bi ci la bokk. Nga dafa bokk ci cosaan li nga xam dañ koy defal nit. Nit ki mën naa nekk Europe ñu defal ko ko sans muy ñëw. Nit ki mën naa nekk ci benn réew mu mën ne bu xamee turam turandeem mën nañ koo ko defal, te lu ñu ko defal balaa 14 doo koy gis ba 21 jours.
Sëñ Malick Basmala, politiciens yi Sénégal ni ñuy politiquer, yow ban jàngal nga ci am ak élection yi ñu jub si? Am na ñu ne élection yi sax am na ñuy sacrifice di rey ay nit.
Waaw, yaatu na. 313 nag yu ñuul lan rayoon. Ousmane Sonko mii lu tax booy passé bari ni ñu jëlee woon xeex bu njëkk jëleetuñ ko ci moom ba léegi nii. Da leen mystique. Rey na ci nangami bakkan. Rey na nangami nag yu ñuul kukk ngir loolu bañ am. Te mystique boobu dafa dem ba jàpp, dafa jàpp Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko dañuy wax ni waaye gàllaajam dañ ko toj. Te wàllu mystique lañ ko toj, te bu dee génnaal dana ànd ak feebar, dana ànd ak feebar.
Sonko nga ne buy génn prison.
Day ànd ak feebar. Waaw, te loolu dara waralu ko lu dul wàllu mystique moo ko waral. Te bu sàggunul nag sax maa la ko wax dégg. Dinañ jàppaat keneen ci Pastef.
Fan yi
balaa élection yi. Te dinañ jàppaat keneen balaa élection yi. Ndax réew mi def nañ ci mystique bu ñuul boo xamante ne ci wàllu présidentiel bi jëm 2024. Neewoon naa nag am na ci benn parti bu mu jëm. Ba coow judd ci. Waaye dama koy nëbb. Waaye Yàlla xamal na ma ki war doon président 2024. Te élection yi dana am. Waaye nag Ousmane Sonko bu fekkee ne waa Pastef jigul ci moom mystique, su dee génne dana génnaal tawat. Te feer boobu mi génnaale mën na koo loraange ci wàllu président ba du ko mën a doon. Bu sàggunut. Loolu moom seen dégg maa la ko wax pour mën cee bàyyi xel. Ba ci plan B bii ñu wax sax, état dana ko bloqué. Dana ko bloqué balaa
candidature yu mel ne ay Birame Souleye Diop, El Malick Diop, Guy Marius Sagna ak ñeneen ak ñeneen.
Ñoom ñëpp dama ci ñoom seen biir dana am ko xam dana ko tëj. Waaw, te tama état du ci am, da cee bloqué. Lu dul waa Pastef génne ak gileem gu weex ak gileem. Yàgg naa leen ko wax. Gileem gi dañ koy rey, def ko juróom-ñaar sàmm. Rey ko ci ñeenti koñ. Ca digg ba dañ koy rey. Def ko juróom-ñaar sàmm daal koy saraxe. Bu mu génn gox ba nga ko defee. Bu ko defee Dakar, dañ ko defee Dakar. Wala recette bu Pastef am ñu defee ko fa. Suñ ko defee li ñu bëgg mën nañ ko am. Waaw, fekk defuñu ko, bu ñu yaakaar présidentielle ci jëmmi Sonko gi, bu ñu ko yaakaar présidentielle.
Sëriñ bi, secret basmala, buñ nee sëñ Malick basmala mooy sa dàkkantal, yan njariñ ñoo nekk ci basmala?
Waaw, xam nga dégg sëñ basmala, man ci lay faj aajo. Loolu ñu bari xam nañ ko. Man dama lay ñaanal à distance. Du ma la jox càngaay, du ma la jox jaaro, du ma la jox benn jumtukaay sa aajo faju. Loolu basmala moo ma ko may. Li ko war a may rawxaan bi ma yor ba liggéey ko ba am ko. Sénégal li muy rii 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 rawxaan basmala bi néew na nga gis koo xamante ne bokkut ak man. Loolu li ko war mooy basmala. Basmala dama ciy def xalwatu yoo xam ne loolu su ma neexoon ci yoonu basmala. Maanaam ñu xool opposant boo xamante ne kenn faralu ko, ma samp ko ci basmala. Opposant boo xamante ne kenn faralu ko ci candidat 2024, ma samp ko ci basmala.
Yow Yatta Saay mën ngaa fexe mu gagné. Ku ñuy wax Yatta Saay mën ngaa fexe mu gagné.
Yatta Saay su ñëwee, ma def ko présidentielle ci basmala. Ndax rawxaane ñoo koy def. Dama koy liggéey xawlatu ba juróom-ñaari fan. Kon loolu moo ci gën a tuut nag laa wax. Rawat na koo xamante ne nag nit la koo xamante bëgg seen mbir dox. Man basmala su ma xasee ba aalu ba liggéey ba génn, samay soxna xam nag sama njaboot su lu ma wax day am. Lu ma tifli day am. Lu ma joxe day am. Ndax xaal la gu nekk ci man koo xamante ne moo nekk ci man. Te loolu ñu baree bari sëñ dégg loolu nit ñi xam nañ ko. Bu baax a baax a baax a baax baax. Moo tax basmala, rawxaan ba ak xuddaam ba, lépp saa boobu teg na ko sama loxo. Loolu nag lu ma liggéey la ba tarba yoo ko ba am ko. Ci lay faja aajo lu mu mën a doon. Aajo jo doon aajo ju dégg sama nopp dugg sama nopp, bokkut ak aajo dugg sama nopp. Te loolu basmala moo ma ko may gannaaw Yàlla.
Sëñ Malick Basmala, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, maa ngi am mbégte lool Di am xaal gi nga xam ne dikkal na ma tey.
Waxtaanoo te da nga ko mën loolu mooy këyit la. Moo tax këyit doo bëgg toujours di ci waxtaan ak ni nga ko mënee papier ak ñi bëgg visa nii.
Waaw, xam nga man papier visa ñaata fan laa koy liggéey? 3 fan. 3 jours. Minimum 9 jours. Papier marabu ñu tukkee ci man ci wàllu kayit, kenn xamul nu mu toll. Rawat na ñaar dëkkee jafe yi nag, Amérique, Canada. Lum jafe-jafe ci yow, boo ñëwee ma lijjanti ko ci 3 fan jàpp 9 fan. Nekkal ci dëkk am fa 10 ans amuy kayit, boo ñëwee ci man ma lijjanti la ko ci lu gaaw a gaaw a gaaw ci càngaay bi ma lay jox. Léegi-léeg damay naan lu du sarax képp laay defal ak kurus ñu may la kayit, wala ku la ko joxul faatu. Wàllu kayit moo tax léegi-léegi du ma ci saaro wax, ndax àll gi ma ci dikka moo tax, ndax dama ciy liggéey basmala ba rawaan bi génn wax ak man na ma diw nanga ma naa moo ko te amul ay kayit. Miraar na ñoo xamante ne suñ ma seetaan sax bi dana ne kii moo tax mu am ay kayit ginnaaw Yàlla. Yaatu na ci man loolu wàllu kayit. Wàllu kayit moom dégg ku ci am problème boo ñëwee ma lijjanti ko ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Ci lu gaaw.
Kon Daniel moo.
Waaw, mooy tàggatoo. Ñaar réew mi am jàmm, gone yi wuti gàllaaj gàllaaj. Bu soog na balaa élection yi Sénégal bari daan faatuwaat, te li ko waral mooy mystique bi amaat ci réew mi ak wàllu candidature 2024 bi jëm. Moo tax gone yi deful nànk da nga faatu, ku wutul kaaraange da nga faatu.
Sëriñ Malick Basmala la ñu fekk si woon tey ci dëkk bu sell bi di Touba, doon seq ak moom waxtaan wu yaatu, muy borom xam-xam di jëmm ju Yàlla may, jëmm ju yéeme la mbokk yi, jëmm ju mystique la. Lasraar li mu ci jàng bëri na, lasraar li mu ci xam bëri na, yàgg naa toj ci lasraar, mais dafa dem jàngi woon leneen, gëstu ji woon leneen, muy xam-xam bu ñuul, waaye dem ci réewu Inde am lu mu fa jëlee, bokk na ci xeeti garab yi nga xamante ni dafa efficace ci faj. Mbokk yi, xam ngeen ne Inde dañoo efficace ci wàllum faj, Yàlla dafa leen cee may, rawatina li nga xamante ni moom mooy wàllum garab. Lii la sëriñ bi jëlee woon, andil leen ko yéen mbokk yi Sénégal yi, rawatina secret nopp bi. Ay co numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad ya Rasulullah.